Yoon bi di dem liggéey, ñi nekk seen bureau ba noppi, waaye ñi tëdd seen kaw lal it, ñu ngi leen di nuyu bu baax, biir réew, biti réew, nuyu nañu leen bu baax. Yéeg ci kaw Tribune yéene kaay. Fu ñu jëm a tax.
Oui.
Fa ñu jëm moom, am na ñaar ñoo xam ne ñoom yegg nañu destination, wàcc nañu arrêt bi fu mu nekk nii. Ñaar ñooñu moo di Aminata Mbengue Ndiaye, moom fa mu jëm xam na ko.
Waaw, moom nag daa waroon noppaleeku nag.
Wàcc
yàgg nag tamit.
Abdoulaye Daouda Diallo moom fa mu jëm yegg na.
Non, moom il a l'avenir devant lui.
Abdoulaye Daouda Diallo, comme Diomaye mooy dawal, mooy chauffeur bi, ku si nekk ak fa nga jëm nag, mais ñii ñoom yegg nañu arrêt.
Dëgg la de.
Diomaye ubbi na buntu bi ne leen wàcc leen. Yaa Aminata Mbengue Ndiaye, sa arrêt fii la, wàccil, sa paas jeex na. Abdoulaye Daouda Diallo, sa paas jeex na, wàccil. Diomaye tëjaat buntu yi parce que day accéléré. Ñoo ngi jëm le 12 nag, ñu xool le 12 bu jotee ñan ñoo war a wàcc. Ñu mënoon teg seen
Pourquoi démissionné ñu ba heure bi? C'est peut-être pour leur posture républicaine, peut-être.
Ah.
Moo leen fa bàyyi woon, mais ñu mënoon démissionné lañu.
Mais nag si ma privilège dafa neex de, boo tàmmee dund ci privilège.
Nguur moo neex.
Ah.
Ah, yow Privilège nga ko foog.
neex a bàyyi. Ba yow dama ni li privilège dafa neex.
Dafa neex de.
Yow lépp dañ la koy gàddu, yow da nga naan nong sa dara du lang.
Ubbil la bunt, téyel la saak.
Booy dox sa motaar yi, boo xefee ñoom ñoo lay jiital. Wala léegi nga war a dellu si zéro.
Mën na nekk posture républicaine. Parce que bul fàtte ne Diomaye bi muy def prise d'armes jour 4 avril, ñoom ñoo ko dalal.
Ba tey mën na Ba tey gis naa photo yi sax mu koy nuyu, nekkate dàq baa ciy toog.
Voilà.
Nuyoo boobu yëpp nekkate nuyoo tàggatoo la woon. Dàq na leen fu mu nekk. Ñaan ñi ñoom xam nañ seen arrêt, wàcc nañu leen. Crise artificielle la ko yéenekaay bi tuddee. Bras de fer bi dox ci diggante Assemblée nationale ak exécutif bi, nguur gi ak pencum ndawi réew mi. Fu mu nekk ñaari pouvoir yi ñooy defante. Waaye nag nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla mën naa ñàkk nag. Lii askan wi soxlewuñu lii. Mënu leen fexe ba créer ay crise yu nga xam ne ni day tax ñu fàtte jàmbatu askan wi. Yéenekaay bee ko wax di Tribune.
Oui.
Nee nañ nag waa Bennoo dañoo doon bonde rejeté li nga xam ne moom mooy projet bu président Bassirou Diomaye Faye, tasum haut conseil ak conseil économique. Ñu ne day tawaay Abdou Mbow dugal motion de censure. Ngir lan? Jàkkaarloo nguuru Ousmane Sonko daal di koy tas. Fa muy bàkkoo bàkku bi daanoogu sax di ñaan o fañi fañ fañ yegg gu sa wàccaa caaga sax.
Rek moom.
Diomaye fël ne ko doo ko fi wàccaa caaga. Mi ngi ni ne Ousmane Sonko bi ngeen bëgg yóbbu abattoir du dem. Non neexu ma ne, mais réew mi ku ut xarit ah na tudd Diomaye sant Faye, waxam du bari, dana la bëgg, ku la laal mu jóg, superman la, jàkkaarloo ña nga xam ne ñoo say ennemi, génnal ci situation ya nga ne. Ku ut xarit daal na tudd Diomaye sant Faye, ndax na mu bëggee Ousmane Sonko mi def ko ci xolam, tax na ba waa député Benno jëlee Ousmane Sonko bëgg ko yóbbu abattoir, da mu superman Ousmane Sonko daal dina cëpp ci kanamam, rucc ci article 86 bu waa Benno, ruuf article 84, na leen du fi motion de censure moom du am.
Oui.
Tas gouvernement moom doo leen ko tal, ndax fa ñu jëm a tax menu bi ma leen tegal ci session extraordinaire bii, balaa ngeen jeexal le 12 jot ñu tas Assemblée nationale. Waaye nag coow li moo di crise artificielle bi nga xam ne Tribune yéene kaay moom moo ko wax. Nee na ñun lu suñu yoon boo leen di jote ba ngeen doon toog ca teeru bàyyi soogi di waxtaan déggoo ci seeni point, ñun lu suñu yoon yëguñu. Waa léegi tey
Këccël leen ñu ci.
Këccët leen ñu. Boo leen demee tey ba am yéen ñaar ku trahir moromam, te dañuy laaj nag Macky moo trahir protocole ba wala Sonko moo trahir protocole ba. Waaye bu amee ku trahir si yéen ñaar ñii, waa léegi lu si yoonu askan wi? Bougane nee na génn leen ci askan wi, génn leen ci askan wi. Seen coow li ngeen créé nii teg ko nii mënul fexe ba ñu fàtte les urgences, jàmbatu askan wi. Loolu ci boppam mooy lii jiitu. Reddition des comptes, d'accord nañu, waaye nag nan xoolaat baax na nu koy defee bu mu nekk defante règlement de compte. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jël kopparu askan wi, nanu andi opération gox yi, waaye nañu xool nag nanu koy defee. Te lii gën a jàmp moo di coowal ONAS gii.
Ak ASER.
Ak ASER, nee nañ na leer. Ñun daal na leer la ñu bëgg, moo gën coow robinet mbedd yi nga xam ne ñu ngi koy def. Coow robinet mbedd yooyu dee nag merloo na sunu naataangoo bi di Alassane Balde. Ku dëggal la bind mer ba futt fëgg ci table bi. Waaw, mer de Alassane Balde fëgg ci table bi def ku dëggal, tuddee ko la République la honte. Ndax nee na moom Alassane nee na bu fekkee Sonko dafa am lu muy ragal ci Assemblée nationale ba tax bëggu fa dem, na ko wax. Parce que lii ñu nekk nii, ñoom politiciens yi, ah jàpp askan wi di leen jaabanteloo nii ci ay détails, di bang bangee, Loolu ci boppam mën na ñàkk, askan wi mérité wu ñu lii. Mi ngi keneen ko def ku dugal mooy Thierno Bocoum. Nee na lu fi jar communication bi. Yow le 12 boo fa yeggee am nga sañ-sañu tas. Xaaral ba le 12 nga tas. Jarul menace, jarul xub, jarul communication naan danaa def. Yow ñu wax nga def, ñàkk a wax nga def, xaaral ba def jot nga def. Thierno Bocoum mooy wax. Nee na message la bu mu yóbbante ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Coow li nag moo di fii réew mi tollu, urgence yi, jàmbat yi. Tribune yéene kaay ne jaay ndox nga xam ne sax dem nañ ba léegi jaay ndox day téye famille. Sachet ndox yi ñuy jaay nii.
Ñoo koy def, xale yi ñooy jaay ndox.
Ñooy jaay ndox, waaye famille bi si la yaakaar. Day gis famille boo xam ne ci loolu la dépense bi foofu lay jóge, mbuusi ndox yi ñuy jaay. Nee nañu réew mu normal, réew mu nga xam ne mi ngi ci yoonu développement, lii warul woon mën a am. Lutte pour la survie, la vente de sachets d'eau devient le destin de certains enfants. Xale yi waroon jàngi ña nga ca njaayum ndox ma. Waaw, urgence yaa ngi nii, fexe ba génne askan wi ci jafe-jafe yi ñu nekk. Yéene kaay bi di L'info yéene kaay bi ne Sonko la ñu bëggoon yóbbu kon ki nga xam ne fii nga xam ne mooy abattoir sa pencum ndawi réew ma, waaye moom ci boppam moo installé la guillotine.
Waaw.
Reddition des comptes, dissolution de l'Assemblée nationale. Nee na ku logoon da nga yàbbi, ku logoon la nga xam ne moom moo ko da nga yàbbi. Opération bi dana door. La reddition des comptes va démarrer maintenant et s'étaler autant qu'il faudra. Maintenant, tout est fin prêt pour faire toute la lumière sur les scandales financiers.
Ba waaw, ak ASER bi ngeen njëkkee ci loolu ba pare.
Scandale ONAS bi ñu ngi koy xaar. Scandale ASER bi ñu ngi koy xaar. Waaw.
Bart moom ma ngay liggéey moom. Nee na réalisation mi mandat.
Bart maa ngi si doon ñëw. Maa ngi si doon ñëw parce que kuy woote bilan mi mandat kay ragaloo.
Waaw, déedéet. Maa ngi nii poli
Ragal du ko def, ku liggéeyul du ko def.
Cell mag du nelaw
dëgg la de.
Cellu mag du ay nelaw.
ba nelawul de.
Ndekete Bart ay cell la ñëpp liggéey la woon. Jàpp na ñetti date,
Waaw.
5, 6, 7, pour jukki benn par benn ay réalisation. Ragal du ko def. Gaañaa ngi wax rek. Pendant ce temps ñu ngi wax rek. Réew mi quotidien daal dikk motion de censure bi contre le gouvernement, la riposte fatale de président Bassirou Diomaye Faye. Gaa ñi démb dañ doon wax ne waa Pastef yi wala waa nguur gi ay apprenti politiciens lañu, dañuy lang, nañu yem ci laaj paas. Waaye Bassirou Diomaye Faye président wan na leen ne game bii ñu nekk nii ngaa ko du ci bokk, ko amul xam-xam doo ci bokk. Gars yi dafa bàyyi ñuy calli calli ñammi ñammi seen 86, mu rocci 86 ba dugal 84. Wan na leen ne kola fii ñu toll nii du yomb. Ah waaw, yëg si na ba noppi
Alxames prochain la. Moom ñeenti point la teg comme ordre du jour.
pour ñu waxtaane.
Nga foog ne xeju ci diggante bi.
Ah,
Te motion de censure à tout moment après une déclaration de politique générale, bu la neexee nga évoquer ko à l'Assemblée nationale.
te déclaration de politique générale mi ngi ci menu bi.
Déclaration de politique générale mi ngi ci menu bi. Waaw.
Mi ngi ci menu bi.
Kon motion de censure bi peut-être entre parenthèses la. Gars yi war ko mën a utiliser arme comme dernière minute.
En attendant. Waaw, ba tey nag cooki kii la, cooki bandi la fin.
Mën na nekk. Bu ñu sukkandikoo ci yenn boroom xam-xam yi bokk.
Waaw, cooki kaboy la de, fin ba la bandi bi di dee.
Waaw. Mën nañ ko évoquer ci biir séance bi, lijjanti ko foofu. Tout de suite après la déclaration de politique générale.
Bés bi la journée alme fatale bi kay mooy article 84 bi. Boobu la Bassirou Diomaye Faye daal di génne. Birahim Seck nag samp aw laaj jëm ci tasum Assemblée nationale. Nee na faw ñu xoolaat ko nag. Tas bi buñ foog ne noonu lay yombee de, déedéet, nañu xoolaat bu baax réew mi fi ñu ko bëgg a jëme nii du foofu. Journée à rebondissement politique la ko tuddee. Tasum wala sax daxum ki nga xam ne mooy Aminata Mbengue Ndiaye ci haut conseil ba. Ñu ne déetawaay conseil économique Abdoulaye Daouda Diallo. Ñu ne déetawaay Ousmane Sonko def déclaration daal di dànxaaf ne motion de censure du am. Le Peuple quotidien, Mamadou Lamine Massaly nekkoon nag dara weesoogul. Boo foogee ne rëcc nga ci motion de censure bi, yaa ngi nax sa bopp. Ci Le Peuple quotidien da ko wax. Nee na Sonko mi daaneel ay kàddoom. Massaly ne ko pourquoi Sonko ne peut pas empêcher le vote d'une motion de censure. Def na ci ak taxaw seetlu moom Mamadou Lamine Massaly. Diomaye et Sonko sonnent la grande offensive. Nee nañ dañ ne woon cell rek di def li ñuy def, waaye fu mu nekk ni nag yeewu nañu parce que ne jàkkaarloo ñii nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Le président de la République censure la motion de censure de Benno en convoquant une session extraordinaire. Aminata Mbengue Ndiaye wàcc na ci arrêt bi. Abdoulaye Daouda Diallo yegg na fa mu jëm. Sonko annonce le début de la reddition des comptes. Yàggatul dara kon opération gox ba nga xam ne moom la woote woon daañ ci ñëw. Le Public yéene kaay ñëw ci Assemblée nationale ba ñu tas. Birahim Seck am na la mu ca wax de. Le mandat des députés n'expire qu'à la proclamation de l'élection des membres de la nouvelle assemblée. Kon bu ñu ko tasee nii terewul ñoom ñi ngi seen mandat ba tey. Waaye est-ce que dinañ mën def dara? Parce que ba kër baa ñuy mën a tëgg ay élection am nañ 90 jours.
Waaye parce que constitution bi la mu Wax ak le code électoral bi wax dafa bokkul. Constitution bi dane bu gàttee ba gàtt 60 jours, waaye boo ko yokkee ba yokk ko mënut weesu 90 jours. Loolu la constitution wax, mais code électoral bi ak mbirum parrainage bi dafa wax 120 jours. Loolooy problème.
Cent?
Waaw, 120 jours.
Mën nañ xëcc ba 120 jours.
120 jours.
Ah, Yàlla baax na.
Léegi nag équation bi xaw ma nag mën nañ koy
Nuñ koy régler.
Sama xarit bi di defar dàll yi nee na wallaahi dañoo fatigué, ñoom defarkat dàll yi sax dañoo sonn. Mi ngi Birahim Seck ne kon nanu xoolaat li ñuy def. Kii nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany ci le public, moom it daal dinay wax, nee na APR, Pastef, kiif kiif ay kulun lañu, seen place mooy nekk Grand Théâtre di reetaanloo askan wi, comédie show. Waaye li ñuy def ni ñoo gën a xam ne du jàll, parce que askan wi ñuy xippi seen i gët di xool. Source A daal dinay dikk ci les maquisards, noonu la leen tuddee, ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur gi dem. Ousmane Sonko nag démb dànxaafu na, nee na am na si ñoo xam ne tàmbali na ñoo daw ba rëcc, waaye nag bie boo ñu xam ne liggéey bi dana door, opération gox bi.
Mais ki njëkk a dem ñoo ko jox avion.
Ki njëkk dem, kon am na ku njëkk a dem.
Macky Sall, ñoom ñoo ko abal avion mu dem.
Ah.
Waaw, bi muy njëkk a dem ñoo ko jox avion.
Est-ce que du kii sa teeru bàyyi soo gi ba wala? Damay laaj.
Ñoo ko jox avion.
Damay laajte dong de, damay laajte dong de. Man manœuvre politique fii ñu toll nii, game bi ay calcul politique la. L'Observateur ne calcul bi lépp ca kaw la, au sommet de l'État fa la ñuy defee teg teg yi, dàq yeex signature yi, ndax président Bassirou Diomaye war na leen ne kon maa yor signature bu fort bi. Mu ngoog le mandat daal na si dikk, ça tire dans tous les sens. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk, dikk na également ci mbirum Assemblée nationale bi, comme ni ñu ko waxee, ak tas bi nga xam ne moom lañ ca jot. Barthélémy Dias, yaa ngi ko doon wax sànq. Dina lister li nga xam ne moom mooy ay réalisation les 5, 6 et 7 septembre. Ragal du ko def, ku liggéeyul du ko def, koo xam ne ni day wax rek du ko def. Kon moom nee na 3 fan yooyee moom bilan la leen di defal. Diomaye Sonko fait échec à Benno Bokk Yaakaar, ña nga ca defante ba ci ñaar yi. Sonko woote reddition des comptes, Mamadou Diop Decroix di leen tàccu ne fi ngeen teg seen tànk foofu la. Moom ànd na ñaan yi du ñu def, moom Mamadou Diop Decroix. Mu ngoog, jom mi amul heure.
Jom mi.
Libération, maa yéen jom mi amul heure bi.
Wax nga dëgg de.
Libération yéene kaay, tribunal de Dakar, une plainte déposée contre Cheikh Oumar Diagne. Ñi junni bàyyi Cheikh Oumar Diagne ñi jox yenn importance bi nii. Comme day wax rek, nañ ko bàyyi suñu kilifa diine, suñu kilifa diine yi, ku dal seen kaw ñoom ñooy dal sa kaw. Am na ñoo xam ne moom seen kurus da nga koy moytu de.
Bi ndox bi bëggee siiw, lu mu def?
Nu mu def?
Daal la kër baayam.
Kër bàyyam la lakk.
Waaw.
Très bien, waxin la, dégg-dégg la laaj, fu fasul dem xele fay da ko doxantu. Affaire Prodac, nee nañu rapport bu IGF teg nañu ko kon ci table division des investigations criminelles. Xanaa kon liggéey ba door na. Ani Odia? Odia fu mu ne? May nuyu bu baax maire bu Sangalkam, Pape Sow, mu ngi ñuy suivre. Ah, Alpha Bokar Xuma, Odia laa lay xoolal di.
Kat laa la jox.
43 nga ma jox, ma wax lu ma neex. Ah, ma wax ba doyal. Ah, Odia ñëwul.
Xaw ma sax.
Odia ñëwul. Kaa bi fi mu toll.